Asalaamaaleykum mbokku internet yi Iba Kane TV yi, maa ngi leen di nuyu, di leen màggal, di leen ziar, di leen ñaanal màggalu jàmm. Tey pèlerins yi nekk Touba, millions de pèlerins yi nekk Touba yëpp, lépp lu ñu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla na Yàlla wis jàmm ci Sénégal, wis ko ci àdduna bi yëpp, wis ko ci tous les foyers religieux. Di ñaanal Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may yokk koom-koom bi, am-am bi, wër-wër bi, Yàlla may ñu wër. Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla bu baax a baax. Yàlla bàyyi fi kilifa diine yi, ñu yàgg ñoo gunge, yàgg ñoo ñaanal. Donc tey jeudi 15 juillet dafa nekk bés bu màgg, parce que tey mooy màggal Touba. Donc maa ngi ñaanal ñëpp ñu fekkoo ci jàmm, dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Waaw, ñibbisiwaat ci jàmm. Chauffeur yi ñuy ñaan Yàlla ñu daw ndànk, dal ndànk ba andiwaat pèlerin yi ci jàmm, parce que ñi voyage dafa macha Allah. Donc ku nekk bëgg na dem, mais ñibbisiwaat ci njabootam ci jàmm. Yàlla buur bi dara tawul, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla bu benn accident am ci circulation bi, Yàlla bu fa kenn des. Na nga koy ñaanal bépp mboolem jullit bi nga xam ne tey yaa ngi Touba. Tey nag maa ñëwaat ak yéen di leen waxtaanal ci kaawu Boy Niang 2. Boy Niang 2 bi nga xam ne mu ngi jëm ci le 1er janvier 2023 ci combat am ak Balla Gaye 2. Bii nag mun naa wax ne c'est la mooy dernier testam chez les VIP. Bii combat bi moo Balla Gaye mooy dernier testam chez les VIP. Combat la tamit boo xam ne warul perte. Combat bi gagné rek moo ko ci war, amul leneen lu ko ci war lu dul gagné. Mais pour mu gagné dina jafe lool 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 lool, parce que ci muy dajal la, mbër bi muy dajal la, dimension mbër bi muy dajal la, mbër moo xam ne adversaire boo xam ne événement yépp yi gën a mag Sénégal dund na ko. Donc kooku muy dajal, kooku moom pression zéro stress lay dawee, zéro pression lay dawee ci combat boobu. Pourquoi ma ne c'est le dernier test de Boy Niang 2 c'est les VIP? Parce que Boy Niang 2 dañuy war a fàttaliku lan moo ko dugal ci VIP yi. Lan moo ko dugal ci VIP yi? Lu ko dugal ci VIP yi mooy dafa am ñetti ndam yoo xam ne daf ko tegale c'est les espoirs yi nga xam ne tey dañ doon wax ne espoir yooyu ñoo gën a xarañ ci espoir yi. Boy Niang 2 dugg ci biir xuus daal ñoom ñett ñëpp. Premier espoir yooyu kan ak kan la woon jamono jooju? Garga Mbossé la woon, Gouye Gui ak Sa Thiès. Donc ñett ñooñu ñoo nekkoon ñi nga xam ne il fallait mu dugg ci ñoom, affronter leen, daal leen pour mun a accéder cour des grands. Mais Yàlla def na mu dugg ci espoir yooyu, jaar foofu daan ñoom ñett ñëpp, mu nekk lu jafe. Parce que jamono bu muy daan Garga Mbossé, gis nga gas Garga Mbossé niveau bu mu tolloon. Mu daan Garga Mbossé le 13 mars 2016. Waaw, mu daan ko avec la manière fële ci stade Demba Diop. Victoire boobu ubbil ko bunt bi nga xam ne tey muy daje ak Gouye Gui. Victoire boobu moom moo ko may chance mu daje ak Gouye Gui, duggaat Géejawaay. Mu nekkoon combat boo xam ne ñëpp ko doon waxtaane, moo bëri woon coow trop, bëri woon tension, parce que jamono jooju Gouye Gui duggoon na Pikine daan Ama Baldé, Ama Baldé jëlaat revanche yi moom. Boy Niang 2 war a jëlaat Gouye Gui, Gouye Gui ne du fa génnee ak défaite. Nekkoon combat boo xam ne bëri woon na coow. Mais jour combat bi le 5 mars 2017, gis nga Boy Niang 2 dafa xeex, bëre, daan ki nga xam ne moom mooy Gouye Gui avec la manière. Moo nekkoon deuxième xuus ci espoir yooyu, mu daan Garga Mbossé, daan ki nga xam ne moom mooy Gouye Gui. Donc kan moo ci desoon ki se sont des rëkk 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 pour mu accéder ci VIP moo doon Sa Thiès. Donc il fallait mu éliminer Sa Thiès. Combat boobu tamit kenn dootu ko fàtte vraiment. Mu nekkoon, c'était boobu tamit le 11 mars 2018. Boo xool Boy Niang de mois de mars la daan meilleur espoir yi ñuy wax yépp. Dafa daan Garga Mbossé le 13 mars 2016, mu daan Gouye Gui le 5 mars 2017, mu daan Sa Thiès le 11 mars 2018. Donc 2016, 2017, 2018, mu ravagé trois espoirs yi nga xam ne tey ñoom ñoo ko mënoon baare ba dugg ci VIP yi. Donc tu vois que performance bi nga xam ne Boy Niang 2 def na ko ci carrière am, daan Garga, daan Gouye Gui, daan Sa Thiès, Sa Thiès surtout daan ko ci bagaar, daan ko ci bëre. Mu nekk vraiment victoire boo xam ne li mu fa wone ak stade bi nu mu meloon, combat bi nu mu neexee, amul woon mbër bu mun a bañ Boy Niang 2.
Victoire boobu moom moo nekkoon passeport am bi nga xam ne tey moo tax mu dugg si kuuru VIP yi. Kuuru VIP yi, ñen ñoo fa nekkoon? Ñoom Tapha Tine, ñoom Lac de Guiers 2, ñoom Boy, ñoom Bombardier, ñoom Balla Gaye 2, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, ñooñu, ñoom Tapha Tine, ah, Lac de Guiers, ñooñu ñoo nekkoon si kuuru VIP yi. Boy Niang ne xuus seen biir. Bu mu nee xuus seen biir, ñëpp taxaw. Kan moo war a jël xale bi? Ñëpp taxaw. Sénégalais di wax Boy Niang 2 Balla Gaye, Boy Niang 2 Balla Gaye. Balla Gaye ne dégluwu leen sax, dégluwu leen, bien que moo daan raxam. Sénégalais yi bëgg Boy Niang 2 Balla Gaye 2. Ténor yëpp kenn sawaru si jox Boy Niang 2 sens. Lac de Guiers 2 ne andi leen ma, andi leen ma xale bi. Boy Niang 2 ne fonde bi yow di nga ko naan, fonde boobu di nga ko naan. Lac de Guiers 2, donc kooku il a du mérite. Lu tax ma ne dafa am mérite? Boy Niang 2 dafa dugg ci biir VIP, benn VIP nangu ko tàllal sens. Lac de Guiers 2 ne andi leen ma ko, dinaa ko fekk biir Pikine devant ses supporters, ma daan ko foofu. Gars yi ne loolu mënul nekk, parce que Boy Niang 2 bii ni mu def guy Sa Thiès, mun na def lu raw loolu Lac de Guiers. Ñu ñëpp ne yaakaar ne Lac de Guiers mbër moo xam ne la da ngay ñëw rek jaar ci kaw. Déedéet, ak a naqaree bëre, ak a naqaree xeexal, te bu ko jàppee dafa mun a rasu. Moom dafa mel ni ku jàll jàng self défense. Donc mbër moomu Lac de Guiers 2 mu njëkk jël responsabilité affronté ki nga xam ne moom mooy Boy Niang 2. C'était le 13 juillet 2019 fële ca arène nationale. Mu nekkoon première sortie Boy Niang 2 arène nationale, première sortie Lac de Guiers 2 arène nationale. Mu nekkoon combat bu bëri tension, bëri coow ci biir géew bi. Gis ngeen lépp lu fa xew ba Yàlla may ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2 victoire après recours, parce que da ko daan ci biir géew bi, arbitre yi continuer combat bi, ñu dem, Lac de Guiers 2 déposé recours, ñu jox victoire Lac de Guiers 2 ci kaw Boy Niang. Donc boobu mooy premier échec Boy Niang 2 ci VIP le 13 juillet 2019. Nga dugg ci VIP yi rek, sa premier test rek ñu génnee la. Loolu metti na trop, ak jaloore fu mu jaar, ak ni ko Lac de Guiers 2 daane, ak forme bu mu andi. Donc loolu moom moo taxoon première entrée ci VIP nekk échec. Mais taxul Boy Niang 2 découragé, découragé wul. Si la demee jëlee Tapha Tine, waaw, si la dem jël ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine. Waaw, Tapha Tine, gis ngeen bi passé, je pense c'était le 12 décembre wala 19 décembre 2020 la woon, su ma juumulee, période boobu la woon combat bi si la amee woon. Mu duggaat deuxième test si Tapha si VIP yi, mu jëlaat un poids lourd bu mel ni Tapha Tine. Combat boobu gis nga li si xew yépp, coow li si àndal, lépp lu si àndal. Mu nekkoon combat boo xam ne tamit combat bu amateur yi joxoon kii. Mais ci biir combat bi, Boy Niang 2 am na si blessure, fracture au doigt, déclaré wu ko, continuer combat bi. Mu nekkoon lu métti si moom. Ñu dem ba combat bi jeex, ñu jox victoire par avertissement à Tapha Tine. Donc mu nekkoon donc quatrième défaite bi nga xam ne Boy Niang 2 am na ko, deuxième défaite chez les VIP face à un super poids lourd comme Tapha Tine. Donc ñaari combat, ñaari échec ci VIP yi. Non, troisième fois bi moom si lay Boy Niang 2 di dese ci VIP wala mu génn si ba faw. Troisième fois bii muy dugaat le 1er janvier 2023, si lay dugaat yi desee si VIP wala mu génn si ba faw, parce que lu ko fay desloo mooy mu daan Balla Gaye 2. Amul leneen, daan Balla Gaye 2 rek, supporter bi kontaan, waa Pikine kontaan. Loolu rek moo mun a tax Boy Niang 2 mun a des ci biir VIP, parce que nga def trois tests, trois tests yëpp nga échec ko, buggaat desaat ci biir kuuru VIP yi te doo bëreeg Eumeu Sène, doo bëreeg Boy Niang 2, ah, loolu dina xaw a jafe, dina xaw a jafe trop foofu. Donc tu es obligé. Bu boobaa am na ay xale yu nekk ci ginnaaw, espoir yi nga génne woon, ñooñu tamit dañuy ñëw bëgg dal sa kaw. Sa Thiès bu génnee victoire am, Reug Reug su ko neexee sax laaj Boy Niang 2. Reug Reug bu ñëwee mun na laaj Boy Niang 2 foofu. Ku fa bu fa daanoo, bu fa Boy Niang daanoo, donc ñun ñëpp mun nañu jaar ci kaw, mun nañ fa ña ñëw dal ci kaw Boy Niang 2. Moo tax ma ne la combat boo xam ne Boy Niang 2 waru ko échec. Boy Niang 2 daan rek a ko war, amul leneen lu ko war. Te daan Balla Gaye 2 nekkul lu yomb. Eumeu Sène bi ko daan ñaari yoon, xam na Bombardier bi ko daan ñaari yoon xam na, Tafa Issa Pouye bi ko daan benn yoon xam na. Trois mbër ñoo ko daan Sénégal: Eumeu Sène, Issa Pouye, Bombardier. Trois mbër yooyu ñoo daan ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2. Mais moo tax Boy Niang 2, pour mu daan mbër mi nga xam ne moo daan Yékini, moo daan Tyson, moo daan Bathie Seras, moo daan Issa Pouye, moo daan Ousmane Diop, moo daan Coly Faye, moo daan Tapha Tine, moo daan Gris Bordeaux, mbër moom vraiment booy bëre moom da nga war a pare sur tous les plans. Lépp nga war a pare. Sur le plan physique, da nga war a jàpp physiquement, sur le plan technique, sur le plan mental. Combat la boo xam ne tamit Boy Niang 2, li ñuy xaar si moom, mu bàyyi damier bi, bàyyi calcul yi, jël ay responsabilités am ne combat bi sama combat la. Depuis 2016 maa ngi topp Balla Gaye 2, Yàlla jox na ma ko en 2023. Kooku tey bu ma ñëwee, arbitre du siffler, may nekk foofu di calculer de gauche à droite. Damay def li ma war a def, def lu ma war a def pour lu ma si Yàlla may ma jël. Bien que combat nag kenn du ko saax-saaxee. Boy Niang, waxuñu la nga saax-saaxee sa combat, mais dañu bëgg nga bëre, bàyyi calcul bi, jël ses responsabilités, xam fan nga war a attaquer ak fan nga war a défendre, parce que mbër bi nga war a bëre moom, nga daan ko ak dee la yamale. Balla Gaye 2, nga daan ko ak dee la yamale, parce que mënul accepter nga daan rakkam, daan guy gi xaritam, bëgg ñëw daan ko. Loolu bu boobaa da ngay raser Géejawaay. Bu la neexee ne yow yaay maître Géejawaay, kan moo la fa mën a téyati? Kan moo la fa mën a téyati? Moo tax Balla Gaye 2 bakkanam lay teg ci combat boobu. Boy Niang, Balla Gaye 2 amul lu mu gëm lu dul victoire, parce que Balla Gaye 2 bi jóge ci Gris Bordeaux, bien que physiquement il n'était pas à 100%, mais bii li mu koy jaral, bu la jaralee benn, xamal ne da koy jaral Balla Gaye 2 fukk. Moo tax combat bi du yomb ci yow Boy Niang, parce que Balla Gaye 2 mooy favori ci combat bi. Ak lu ñu mënta wax, Balla Gaye 2 mooy favori ci combat bi. Dafa daan Gris Bordeaux, yow da nga jóge defet ci Tapha Tine. Dafa daan Gris Bordeaux, ñàkk ci Bombardier, yow nga ñàkk ci Tapha Tine, ñàkk ci Lac de Guiers 2. Donc Balla Gaye 2 mooy favori. Ensuite, par rapport ak seen trajectoire, seen yoon, seen vécu, gis naa ne Balla Gaye 2 trajectoire am, vécu moo ëpp sa vécu. Balla Gaye 2 bëri na fekk Yékini, amoo moment boobu. Balla Gaye 2 bëri na fekk Tyson, amoo moment boobu. Boy Niang bëri na fekk ñaari yoon Eumeu Sène, gis nga Sénégal nu mel. Bëri na fekk ñaari yoon Modou Lo, gis nga Sénégal nu mel. Yow amagoo bés bi nga xam ne tey toll na li Balla Gaye 2 def si làmb. Moo tax combat la boo xam, adversaire la boo xam ne du wax moo koy daan, liggéey mooy tax nga daan Balla Gaye 2 avec la manière. Te Balla Gaye 2 du la may dërëm, du la may dara dara dara, du la ko may. Combat boobu, lu mu la wax rek, lu mu la jaral rek, jaral na Balla Gaye 2 fukk. Moo tax combat boobu dafa war a neex. Ba Boy Niang, dañu bëgg combat bu neex, dañu bëgg nga benn show bu metti, show la ñu bëgg ci combat boobu. Combat bu bëgguñu ci calcul, bëgguñu ci damier, bëgguñu ci teg baraade dinaa lëwal deuxième, troisième. Dañu bëgg rek naan lëwal, teg baraade bi, teg fourneau bi ak gaz, teg ko, taal ko, naan lëwal, dem suñu yoon. Xaaruñu fa deuxième, xaaruñu fa troisième, parce que Balla Gaye 2 du la may loolu. Balla Gaye 2 du la may ngay nekk foofu di toog di xaar, di xaar, di xaar. Du ko def, du ko def. Waaw, te yow tamit loolu la ñuy xaar ci yow, que jéem a changer stratégie. Mais xam naa ne yow, pour nga changer stratégie dina jafe, parce que mbër la moo xam ne da nga nangu déglu conseil, conseil rek ngay bëree. Mais day toll foo xam ne da nga war a jël say responsabilités, jël say initiative personnelle. Football dina toll boo xam ne ñu def ay moment 82e minute, ñu mëne la 1-0, mais foofu ça va tout ngay jouer, dootoo xool ndax latéral droit nga wala milieu excentré, yéen ñëpp ci kaw ngeen di daw, di dem wuti bii bi, ba wuti égalisation bii bi ngeen di xam ne moo leen di may bii bi ngeen xam ne bii vainqueur la. Boy Niang 2, foofu nga toll ci combat boobu. Combat bi si la la waa Sénégal di nawee ba faw, jàpp la ba faw wala bàyyi la ba faw, parce que troisième, quatrième sens pour nga duggaat ci VIP yi, il faut nga daan ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2. Bu la boo daanee Balla Gaye 2 tey, Modou Lo mënatu la bañ. Yow Modou Lo direct combat la, yow Gris Bordeaux mun na nekk, ah yow keneen Tapha Tine mun nga sax ñaanaat revanche Tapha Tine, parce que Tapha Tine si Bombardier la dem. Donc sa bunt yi day gën a ubbeeku, day gën a ubbeeku. Bien que doo bëreeg Ama ak Eumeu Sène, mais say bunt day gën a ubbeeku. Mais boo si jëlee defet, say bunt day tëju, da ngay génn moom, da ngay génn. Xale yi nekk si ginnaaw dañuy bëgg bëreeg yow Boy Niang. Promoteur yi bu boobaa dañuy bëgg bëre, jël xale yu ndaw yi boole la ak Boy Niang.
Day metti loolu si yow, say fan si dinañu am lu leen naqari trop. Moo tax combat bi daal, li ma wax rek, c'est ton dernier test chez les VIP. Combat la boo xam ne waroo ko perdre, parce que ki ngay bëreel moom ndam rek la gis, ndam rek la gis. Du ñaanul Yàlla mukk mu nga toog ci kawam di xaar photo. Loolu Balla Gaye 2 kon li mu defoon ci carrière am yëpp, c'est parce que loolu dina am tache d'huile, dina si am lu ko naqari loolu. Nga daan ma rakkam, daan ko, daan guy gi, loolu dina ak ñeneen mbër yi nga xam ne daan nga ko biir géej, waaye ñu mooy ñoom mbës, ñoom ay kon ah ñoom Saa Kajoor, ñoom les deux. Donc loolu école Balla Gaye da nga koy jeexal tàkk tàkk tàkk. Donc Boy Niang, lamb baa ngi sa kanam, ñu ngi lay xaar le 1er janvier 2023. Ñuy xaar Balla Gaye 2 le 1er janvier 2023. Ñuy xaar combat bu neex a neex a neex a neex nag ci seen diggante. Bëgguñu fa calcul, bëgguñu fa damier. Combat bu offensif la ñu bëgg, combat bu am bagarre, combat bu am bëre. Que le meilleur gagne, que le meilleur gagne. Maa ngi ñaanal ñëpp bëccëgu jàmm, dinañ jox rendez-vous prochainement ci beneen numéro.